Waaw, kay si lii bëgg na leen bëgg laa bëgg kay si lii, kay si lii, waaw, kay si lii bëgg na leen bëgg laa bëgg kay si lii.
Waaw ma sœur, loo may jéem a tegalee ay plaignant nii?
Xanaa yëgoo ni man dama laa mere.
Waaw ma sœur, danaa def ba nga war a mën a mere baay.
Xamoo loo ma def yow.
Ah waaw, mais sama copain kenn ñëw fi di ma seet baay.
Gisuma leen de te yow mii toogoo.
Waaw, loolu loo may jéem a tegalee ay plaignant nii baay, nu mu demee nii nag?
Ni mu demee yaa ko gën a xam, ndax yow mii paa bi léegi lu mu yor joxatuma dara, ndax yow lépp yaa koy jël.
Waaw père, xaalisu père baay, sama père la baay, la ñuy xool nu ñu koy jéem a missionné nii rek baay, daa am lu ñu war a lijjanti man ak sama gars yi nii léegi léegi nii quoi.
Yow fa ñuy mujjee mooy ma dem ba ci paa bi wax ko li ma nekkee, ndax yow mii sa tànk bi danga kaa ndayale tànk.
Waaw awa yow, awa waaw awa yow temps yii yow nga de aw bu may wax ak yow sax léegi ñi ngay jéem a di waxee ak man quoi.
Réew sama réew na yaa ko gis.
Eh lii de père bi laa koy wax yow, bala maa jotee ak yow si kër gi, yow père bi laa koy njëkk a wax yow.
Balaa ngaa dem ma njëkk la.
Ah loolu baax na, loolu nañ xam daal.
Te na puus fii damay bale. Ay.
Sama garab gi xoolal, man il faut ma jël ñu koy defar. Mais il faut kër gi moom, ah xoolal kër gi. Ma lay defar ba sonn quoi, mais garab gi wala dafa nar a dee, papa Yàlla. Oh mais garaaw Sénégal fa mal liggéeyuñu, xoolal lii rek mu ngi dee. Garab papaaya bi nga xam ne dama ko war a bàyyi bu màgg, bu ko defee ma mën di lekk papaaya, vitamine la si man, dama koy lekk am vitamine. Ñoom xamuñu loolu, li mu koy dem di jënd mu juy ko.
Fa la nekk booy, tey suba ba tey sama bopp bee ngi toj booy, ma bëgg lu ma tox baay. Booy laa xamul fa la ne, fa ma jug séentu leen. Ah booy sonn nañ, sama saak baa ngi nii amul dara. Non non booy dañuy font quoi, dañuy font. Ma yor sama réseau bi tamit ñu may blâmer nii di ma tegal yu kenn xamul baay. Sànq laa leen waxoon depuis 3 heures ba léegi.
Eh mais bro, naka waar lépp jàmm, nice.
Ouais, dëgg siyaar nice cool.
Mais réseau X laa doon laajte fii, fan la féete?
Ah Rosax, waaw sama gaan la bàyyi kaay ma dugal la jox.
Sa gaañ la.
Sama gaan la.
Mais X kan moo xamante ne dafa ma cóol la nañ dem.
Li fiy xew neexuma de.
Petit, lu ma xew si kër gi?
Aw mii damay jéem di wax ak moom, muy jéem a ñaaxal kersa di ma jaay réew. Bu yeboo na yem nag balaa dara xew ci kër gi, yow laa koy njëkk a wax.
Petit, man jarul ngay tàngal. Aw sa rakk la, boo ko comprendre kan moo koy comprendre?
Papa kii dafa commencé réew ci kër gi, man damay wax ak moom mu may ñaaxal kersa, samay xarit laa koy laaj papa mu may yuuxu ak def lu ko xamul, damay moroomam.
Non waaw mais Petit, da mel li may wax ni déggoo ko. Il faut ma jëlee la paquet de coton tige nga dina sa tilimu nopp yi.
Papa demeewul noonu, aw mi doo wax ak moom papa nga ne yow kër yi awa da nga koy réewal.
Yow man xam naa li nga bëgg, xaalis nga soxla, mais Petit xoolal garab gi ni mu deewee.
Garab gi pourtant dama ciy sotti ndox de, xale kër gi ñoo ciy foo rek, ñoo ciy foo.
Man maa ko mujjee arrosé léegi léegi Petit.
Ah garab gi de maa ngi ciy def ndox papa ni mu waree, xanaa gisoo ñu ngi nii di ñor sax.
Ah Petit, léegi ñorul, man papaaya sama vitamine la, man moom may faj.
Waaw papa xam naa loolu da papaay sa vitamine la, moo tax fu ma toll chaque jour di la ko roosee. Xool xale yi, ah xale kër gi ñoo ciy jàpp di foo chaque jour chaque jour.
Petit, yaay góor moo fi nekkul, yaa fi nekk. Man bu ma ko man maa mujjee jël sama ndox di ko arrosé nii.
Waaw non papa demeewul noonu de, chaque fajar bu ma xëyee bala maa sëlmu fii laay ñëw, bala maa sangu yenn saa yi sax fii laay sangoo guddi gi papa, yenn saa yi sax fii laay sangoo.
Kii dafa war a am déjeuner, petit déjeuner, repas.
Pourtant mi ngi ñëw de, gisoo ñett yi mën nga si déjeuner petit déjeuner ak repas papa. Mais papa yow nante nga xam nga. Xam nga ni man damaa soxla xaalis, soxla xaalis moo tax nga ñëw, xam nga loo tax may tàngal ci kanam aw mii, yow sama waay nga nante nga, waa laal ma rek ma dem.
Waaw Petit, après nga dugg si néeg bi, am na benn malade bu ma fa teg noonu, nga yëkkati si 50 000 nga jël. Te Petit, Petit
Papa 50 000 tuuti na de. Papa xoolal gars yi dañuy loué oto, loué appartement, xoolal te man ah tegaguma dara, gars yi ay 150 000 la ñuy teg, man garaaw jox ma 125 000 rek garaawul.
ah Petit, léegi dinaa la jox 100 000 léegi nga noppi, dégg nga?
Waaw garaaw papa, après kañ laa koy jëli ji?
Waa jëli ko léegi léegi, am problème.
Waaw naa ko ñëw jëli papa.
Aj sa garde.
Da ngay joxe joxe ba sonn kër gi, man ma jaaxle defar sama garab bi ba pare.